Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Mbokk yi faral di ànd ak ñun ci seen naafilaay bés bi ci groupe communication université Cheikh Ahmad Bamba, seen rajo UCAB FM 103.5. Mbokk yi, guddi 22 ga, ku julli ñaari rakka, rakka bu ci ne ginnaaw fatiha mu jàng sabbi isma, teg sa inna anzalnaahu ak qul huwa allahu ahad ak qul a'uuzu bi rabbil falaq ak qul a'uuzu bi rabbin naas, lu ci nekk nag ñetti yoon. Kon guddi fukkeel gi ak ñaar, ñaari rakka la, waaye nag rakka bu ci ne boo jàngee fatiha da ngay jàng sabbi isma rabbika laxla, teg sa inna anzalnaahu, teg si qul huwa allahu ahad, teg sa qul a'uuzu bi rabbil falaq ak qul a'uuzu bi rabbin naas, bu si nekk nag nga jàng ko ñetti yoon. Kon mbokk yi, képp koo xam ne joxe nga julli goog, insha allahu rabbi, Yàlla dina ko tabaxal ca aljana 70 dëkkuwaay. 70 dëkkuwaay ca aljana, mbokk yi, xewal gu bari la, xéewal la goo xam ne suñu borom subhaanahu wa taala dakaa dencal way gëm ñi, dakaa dencal way ñi nga xam ne ñoo koy jaamu, ñoo gëmoon alquranu karim, waaye nag gëm ne yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam suñu borom moo ko yónni te mooy gën gi mbindeef, te moom la suñu borom mujjee yónni ci yonente yi. Kon mbokk yi, nan koo taxawee. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.